Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dafa am lu ma jaaxal ci Sénégalais yi. Sénégalais moom bëgg na boo gisee fuy recruter ay nit, mu nekk liggéey bu baax, nga wax ko ko ne ko diw feede dañuy jël ay nit, wala lii de business bi baax na, soo ci duggee di nga ci génn. Ñoom loolu moom bëgg nañ ko. Wala nga jékki-jékki ne leen, alerter leen ne leen côté beekat am na ay agresseur, na ngeen ko, na nga ko moytu. Loolu bëgg nañ ko. Mbiru àdduna daal, loo leen ci conseiller ci lu baax, bëgg nañ ko. Waaye su fekkee mbiru àllaaxira, wallahi naa dem ñaan la maandul, maandul, wala sax ñu lay saaga. Te pourtant Yàlla nee na àdduna bii nii day jeex, waaye àllaaxira moom mooy sax. Kon nit ki li nga war a gën a xintewoo mooy ku lay jàppale ci sa wàllu àllaaxira. Donte nag ku lay jàppale ci sa wàllu àdduna baax na de, waaye léeg moom nga war a def priorité mooy àllaaxira. Ndax àllaaxira foofu noonu amul rëccuwaat. Waaye fii nii tey loo fa perte mën nga ko dabaatal, waaye fële loo fa perdre mënoo koo dabaatal. Kon nañ delluwaat suñu xel. Ñi ñuy wax suñu diine lu baax lañ ñu bëggal, ndax képp ku ci dugg àjjana sa bopp, ku ci dugg safara sa bopp. Waaye nag dafa baax ñuy diggalante lu baax, di terante lu bon, ndax loolu moom moo ñu war. Moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ne yéenay xeet bu gën ci xeet yi, waaye ngeen digal lu baax, tere lu bon. Kon yeewu leen. Nit ki lépp lu mu la wax, tëddal sa njegenaay wala nga dem laaj boroom xam-xam ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg. Waaye jàngoo ba pare lu nit wax nga saaga ko wala nga weddi ko wala doo ci am benn argument. Yow daal sa bànneexi bakkan rek.